Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin, nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñi ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di julli tey sëlmal ci sangu sang yi suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, alhamdulillah, ci groupe bi, groupe Daaru Sunna, di leen jaajëfal, ñaan borom bi mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Ñuy ñëw tey di fàttali suñu bopp, fàttali suñuy mbokku jullit, ginnaaw bi ñu ndokkeelee ñëpp ci weeru koor bi nga xam ne moom lañ fekkee. Te ku fekkee weeru koor ku nekk rek, ñaari taxawaay jaar na ci yow. Taxawaay bu njëkk bi mooy nga sant Yàlla mi la may nga fekkee weeru koor. Am na ñoo waraloon weeru koor bu daaw, ren wooruñu weeru koor bi. Weeru koor bi am na ñoo xam ni benn fan lañ ci woor, muy alxames bi fa lañ yem. Am na ñoo xam ne woor nañ ajjuma fa lañ yem, am ñu woor samedi fa lañ yem, am ñu woor dimanche fa lañ yem, tey altine fekku leen fi. Yow sunu borom subhanahu wa taala mi ngi ñuy may ñun ñëpp, ba tàmbali nu koor gi ba léegi ñu ngi woor, ñu sant ci borom bi subhanahu wa taala, di ñaan, di ko ñaan moom mi maye te li muy maye du jeex, mu may ñu fekkee ak wér ak tal bañ mën ko àggale ci jàmm ak salaam. Koor ci lislaam dafa nekk lu màgg, jaamu Yàlla la boo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko digal jaam yi. Nekkul loo xam ne aada la, bu weer wi ñëwee rek dañ koy def, déedéet. Dafa laaj yéene, dafa laaj sellal, dafa laaj yéene, dafa laaj sellal, dafa laaj yëg-yëg. Suñu borom subhanahu wa taala moo jox weeru koor ay jagle yoo xam ni joxu ko beneen weer ci fukki weer yeeg ñaar. Weeru koor nekk weer woo xam ni weeru barke la. Guddi gu gën ci guddi yi nekk ci muy guddi Laylatul Qadr. Alayhi salaatu salaam wax ne man xurima xayraha faqad xurima al xayra kullah. Ku Yàlla xañ yiwu Laylatul Qadr, xañ na la yiw ba faw ba faw. Yàlla da ciy jéggal woo ñi woor guddi gu nekk. Guddi gu nekk suñu borom da ciy goral ay nit safara ba weeru koor di jeex. Weeru koor googu borom bi ubbi ci bunti àjjana, tëj ci bunti safara, malaayka yi di jéggalul ñi woor, ñu tënk ci seytaane yi. Gémmiñu ko woor moo gën a neex fa Yàlla xet gi ci riixu misk, muy parfum gëtt gi nga xam ne mooy misk, muy parfum gi nga xam ne ci gën a neex ci la bokk. Mbokk yi, loolu tuutiwul de. Borom bi subhaanahu wa taala jël koor jagleel ko boppam, ne kullu amal ibni aadam lahu alxasanatu bi ashri amthaliha ila sabi miati daaf illa siyam. Yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne yaqulu azza wa jal illa siyam fa innahu lii wa ana ajzi bihi, taraka shahwatahu wa taamahu wa sharabahu min ajli. Mu ne doomu aadama bu jëf bu mu jëf benn ba fukk lañ ko ciy fay, ba mu des ba àgg ci 700 ci ay tuyaaba. Mu ne ba mu des koor. Yàlla nee na koor moom man la, maa koy fayal sam bopp. Sama jaam bi dafa bàyyi bànnee xam, bàyyi lekkam, bàyyi naanam min ajli ngir man. Loolu lu am solo la. Mu ne ki woor dina am ñaari mbégte: furxatun inda fitri, dana bég jamono bi muy dog, wa furxatun inda liqaai rabbi, dana bég saabu dajeg boromam, su ko fayee mu bég. Lu mu doon am coono ci koor gi boobu la koy fàtte. Wala xaluufu fami saaimi atyab inda Allahi min rihil misk. Xeetu gémmiñu ko woor moo gën a neex fa Yàlla xeetu misk. Xadis boobu mi ngi ci Buxaari, mi ngi ci Muslim. Koor nekk lu sérieux loo xam ne nit ki da koy teewlu ànd ak yéene sellal ko. Moo tax alayhi salaatu salaam wax ci xadisu Abu Hurayra bi nga xam ne muttafaqun alayhi la: man saama ramadana imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddam min zambi. Ku woor weeru koor ngëm Yàlla rek tax mu koy def ak sàkku tuyaaba, gëm na Yàlla lay jaamu, jégal ko bàkkaaram yi jiitu. Alayhi salaatu wasalaam waxaat ni man lam yada qawla zuuri wal amala bih fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharabah. Ku bàyyiwul wax mboosóor ak jëfe ko, waxi caaxaan ak jëfi caaxaan, Yàlla soxlawul muy bàyyi lekkam ak naanam, parce que kooku wóorut. Kon woor gën naa sérieux bàyyi lekk ak naan. Bàyyi lekk ak naan ci la de, mais da ngay bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi yeneen yi. So koor da lay protéger. Loolu alayhi salaatu salaam waxoon ne as-sawmu junna, koor kiiraay la. Fa iza kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yafsuq wala yajhal, fa in saabahu ahadun falyaqul inni imru'un saa'im. Nee na kenn ci yéen bu woor ne xam ne koor gi kiiraay la ci moom, da koy protéger ci mboosóor yeeg caaxaan yi. Kenn ci yéen bés bi mu woor mu ne bu mu ci caaxaan, bu mu ci def jëfu kàccoor, bu mu ci def jëfu réer, bu ko kenn saaga wee dana ko man nit ku woor la. Xadis boobu mu ngi ci Buxaari, mu ngi ci Muslim. Weeru koor nekk weeru qiyaam.
Man saama ramadan imaana waxtisaaba, man qaama ramadan imaana waxtisaaba. Nekk weeru qiyaam, weeru taxawee guddi, te Yàlla tagg ñuy julli guddi. Wa ibadu rahmani alladina yamsuuna ala al ardi hawna wa iza xaatabahum aljahilun qaalu salaama walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama. Ñii fanaan di sujjal seen borom di taxaw. Gis nga loolu, taxaw di julli, loola sifaatu ibadu Rahman la, melokaanu jaamu Yàlla yi dëgg la. Yàlla waxoon wa amur ahlaka bis salaa wastabir alayha. Weeru koor nekk weeru qiyaam, weeru salaa. Amman huwa qaanitun ana al layl saajidan wa qaima yaxzaru al axira wa yarju rahmata rabbih. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon weeru qiyaam la, waaye weeru joxe ñam la, moom weeru koor weeru itaam la, joxe ñam, weeru joxe ndogu la. Alayhi salaatu salaam wax ni bokk na ci liy dugal nit ñi àjjana mooy itaamu taam, joxe ñam, joxe ñam. Moo tax weer wi moo ci raw, parce que ñu bëri dañoo ñàkk, woor ba ngoon, soxla woo lekk, soxla woo naan, seeni mbokk jullit ñëw taxawee leen ko, am tuyaaba gu toll ni ñoom gañ am te duñ wàññi seen tuyaaba dara. Kon weeru koor lii la représenté ci gàttal, nii la mel ci gàttal. Kon nekkul lu tuuti, nekkul lu tuuti. Moo tax salafu saalih, muy génération bu njëkk bi ci lislaam, muy maas gi nga xam ni ñoo doon dund ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne seen jaamu Yàlla moo gën, seen pas-pas moo gën, seen tudd Yàlla moo gën, seen njàngum alquran moo gën, seen diine moo gën, seen jikko moo gën, ñoo raw mbooleem maas yi. Kenn melul ni ñoom, kenn seenu leen, kenn gisu leen. Lépp luy baaxal jaamu Yàlla def nañ ko, lépp luy tax jaamu Yàlla sell def nañ ko, lépp luy tax am nit ki am jikko ju baax ju rafet ñoo ngi ca woon, lépp luy tax nit ki am ngëm Yàlla gu dëgg gu sérieux ña ngi ca woon. Ñooñu suñu borom tagg leen, yonent bi alayhi salaatu salaam tagg leen, ñoom ñi tagg seen bopp, ñëw seen ginnaaw tagg leen, ngir ñëpp nanguñ leen nangul ñoo fi génération gi gën. Yàlla tagg ne leen, yonent bi alayhi salaam tagg leen ci xayru naasi qarni. Moo tax mbokk yi, li nga xam ne mooy salafu saalih dañoo yittee woon weer yëpp di ci jaamu Yàlla de. Kenn du wax yeneen weer yi daawuñu jaamu Yàlla, waaye weer wi moom lañ ko doon a yittewoo, yokku ci liñ doon jaamu Yàlla ci ay anam, dañ doon yokk liñ doon jàngi alquran. Alquran mooy téere Yàlla bi sax ba nga xam ne suñ boroom ci la fas yéene jaarale jaam yi. Képp koo xam ne jaar nga ci, mu génne la ci lëndëm, yóbbu la ci leer. Moom alquran dundal sa ruux, dundal sa xol, dundal sa xel, sellal say xalaat, sellal say jaamu Yàlla, sellal say jikko, wéral sa jaamu Yàlla, wéral sa pas-pas. Alquran noonu lay def. Loolu moo tax Yàlla taamu téere bi gën, weer bi gën, yonent bi gën, xeet bi gën, mu boole leen. Téere bi gën muy alquran, mu wàccee ko ci weer bi gën muy weeru koor, jox ko yonent bi gën muy yonent Yàlla Muhammad, mu jox ko xeet bi gën muy xeetu lislaam. Loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Loolu moo tax salafi saalih daanañ yittewoo lool weeru koor. Ñu ciy changé mooy nekk ñoo xam ne dañuy yittewoo jàngum alquran, daawuñu ko caaxaane. Lu ñàkk-ñàkk jot mu doon jël seen temps sacrifié wu ci jàng ci alquran. Te lu lay won ni nit ki bu joxee dara yitte, mën naa yitte gi mën naa feeñ dëgg, mën naa nekk lu manifeste, mooy doomu aadama yitte gi ñu jox téléphone tey, nga xam ne heure bu nekk yaa ngi consulter message, yaa ngi xool am na ko yónnee audio diw, ndax tontu na ma, ndax transfert bi ñu may defal ñëw na, diw war naa ko yónnee message, ndax message service bi ñëw na, ndax message banque bi ñëw na, ndax message soxna si ñëw na, ndax message waajur yi ñëw na, ainsi de suite. Loolu li muy wane moo yittewoo gi nga yittewoo mbir mi. Moo tax bu ñu lay wax ne salafu saalih ñoom dañ daan jàng alxuraan fonk ko lool, di ko wàcc 3 fan, mais weeru koor bu ñëwee dañ koy wàcc ci 2 fan, léegoo leeg ci benn fan. Loolu lu yéeme la. Nga gis ni kon salafu saalih dañ daan def loolu, mu nekk loo xam ne lu yéeme la, lu doy waar la, lu yéeme la, lu doy waar. Seen yittewoo ñu doon mel ci Téere Yàlla bi, miin ko, mokkal ko, tàmm ko, nga xam ne dañ koy jàng suba, jàng ko guddi, jàng ko bëccëg, jàng ko ngoon, jàng ko yoor-yoor, moment bu nekk lañ ko doon jàng. Kon loolu li muy wane mooy salafu saale seen yitte ci nuñ doon yittewoo li nga xam ne mooy téere bi. Nga xam ne borom bi dafa wax ne ci weeru koor la wàcc, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Dalu waxaat ni inna anzalnaahu fi laylati alqadr. Dalu waxaat ni inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka inna kunna munzirin. Weeru koor bi nga xam ne ci lañ wàccee alquran, ñu ngi ko wàccee ci guddi Laylatul Qadr, ñu ngi ko wàccee ci guddi goo xam ne gu barkeel la. Kon ñett yëpp borom bi subhaanahu wa taala wax na ko pour wane weeru màgg bi ci téere bu màgg bi ci lañ taamu wàccee ci weer wu màgg wii ci lañ ko wàccee moom alquranul karim. Loolu moo waral salafu saaleh doon ko taxawee. Ñenn ci salaf yi doon taxaw genn wàllu guddi ñu taxaw ci alquran. Kooku lu doy waar la, doy waar la. Te alquran di ko taxawee guddi dafa am solo. Alquran di ko taxawee guddi, jullit di ko naafila guddi wala di ko naafila moment bu nekk di jàng alquran dafa am solo, waaye guddi la gën a amati solo. Guddi la gën a amati solo. Lu tax? Lan moo tax mu gën a amati solo guddi? Mooy jàngum guddi dafay dal. Njàngum guddi day dal, day ànd ak teewlu bu baax a baax a baax a baax. Day dal waaye dafay ànd ak teewlu bu baax a baax. Loolu moo tax alayhi salaatu wasalaam wax ni man qaama bi ashri ayatin lam yuktab min alxaafilin. Ku jàng fukki aaya ci fukki aaya rek taxawee ko di ko jullee, Yàlla génnee la ci alxaafiloon, mooy ñu sàggan, yow bokkutoo ci. Man qaama bi mi'ati aaya kutiba min alqaanitiin. Ku jàng 100 aaya ñu boole ci ñi ragal Yàlla. Loolu lu am solo la. Moo tax salafu saaleh seen nekkiin ak seen melokaan ci Ramadan dafa gënoon a feeñ ci taqu alquran, jege alquran. Loolu moo tax Qataada radiyallahu anhu daana jàng alquran ci weer wi. Alimaamu Zuhri daana wax ne weeru alquran weeru jàng la, weeru koor weeru jàng alquran la ak leele ñam. Ñaar yi mooy ci gën a fës yu jaam bi war a bàyyi xel: jàng alquran, joxe ñam, leele ñam sa mbokk yi nga xam ni dañuy woor ba ngoon war a dog. Ibnu Abdul Hakam nee na Malik su weeru koor dugoon dafay bàyyi jàngale xadis ak mboolem bërëbu xam-xam yi, jublu ci jàng li nga xam ne mooy alquranul karim. Abdurazaq nee na, sahib musannaf, nee na Sufyaanu Sawri bu weeru koor dugoon day bàyyi mboolem lu mu doon def ci ay activité, jublu ci jàng alquran. Yeneen jaamu Yàlla yi mu doon def sa yu bëri lu jàng alquran da koy bàyyi wala mu wàññi ko. Aïcha radiyallahu anha da doon def, da doon jàng alquran ci weeru koor jàngin bu yéeme bu jéggi dayo, ba nit ñi jàpp ni moom amul benn programme bu dul jàng alquran. Fekk na li muy nekk ci alquran gi moo bëri, waaye am na leneen lu muy def. Comme ki concentré wu ci portable am suba ngoon ku dégg bëccëg dara du ko rëcc, kooku mi ngi taxaw portable bi, donte mi ngi liggéey, mi ngi xëy, mi ngi ci oto, mi ngi wàcc, waaye moment bu nekk mi ngi ak portable am, mi ngi ak tablette am. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Zubayd al-Yami dana def ni bu weeru koor ñëwee téere ji kër gi yëpp da koy jël denc, génne kaamil yi teewal ko jox njabootam, kenn ku nekk sëgg ci téere alquran bi di jàng suba jàngoon. Loolu moo tax al imam Ibn Rajab wax ci Lataiful Maarif mu ne wa kaana salafu yatluuna alqurana fi shahri ramadan fi salaati wa gayriha. Mu ne ñoom day salafi dañ daan jàng alquran ci weeru koor ci biir julli ak bitti julli, ci biir julli, fi salaati wa gayriha, ci biir julli ak lu dul julli. Di gis nañ ñoo xam ne ñoom bu ñu jàngee alquran julli rek mooy tax ñu jàng alquran, julli kese moo leen di booleeg jàng alquran, bu dul julli duñ jàng alquran. Loolu musiba la, loolu musiba la. Aswad ibn Yazid dana def guddi gu nekk mu jàng ñaari aaya. Est-ce que ñun ñu ngi natt suñu bopp ci guddi gu nekk yaa ngi jàng ñaari aaya, bés bu nekk yaa ngi jàng aaya, wala léegoo rek léegoo léeg rek ngay jàng? Ni nga doon mel ci alxur, ni nga doon mel ci biir bitti weeru koor bi, ni nga doon mel ci bitti weeru koor jàng alquran, weeru koor su ñëwee da ngaa war a changer, waratoo mel noonu. Maanaam ku la gis yëg ne yow changé nga ci jàng alquran, da ngaa war a gën a jox alquran yitte. Loolu ci li mat a bàyyi xel la. Mbokk yi, weeru koor bu ñëwee doomu aadama yi dañuy séddalikoo ay xaaj. Am na ñoo xam ne dañuy yokk lu ñu doon def ci lu baax, gën a sellal. Am ñoo xam ne ñoom dinañ def waaye tuuti la ñuy def, te am nañ possibilité def lu bari ci jaamu Yàlla, waaye dañ cee ngott. Am si ñi ñoo xam ne ñoom Ramadan duñ changé de, Ramadan ak sans ramadan moo yem, nañ meloon la ñuy mel. Da ngay sax posé wu ay question, du ñu changé. Amul benn préparation, amul dara lu ramadan yokk ci ñoom, amul dara xër ak def lu baax lu mu changé ci ñoom, def ko nga xam ne gën nañ koo bëgg. Nañ meloon lañ mel, virgule, dara changé wu ci. Loolu nag mbokk yi lu xaw a raglu, lu xaw a doy waar la. Ramadan war naa changé ci nit ki tuuti, mu yëg ne weer wu baax ñëw na, weer wu yiw ñëw na, mu am benn comportement boo xam dafay changé. Na meloon avant ramadan changé ci biir ramadan, ba bu ramadan jeexee mu jéem a gën a baax, nga xam ne kii dundam dafay am benn changement boo xam ni xew na diggante avant muy dugg ci koor ak ginnaaw bi mu dugg, bi moment bi mu duggee ci koor gi changé na, waaye après koor gi ko xool xam ne saa waay changé na. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon ñu ngi ñëwaat incha allah ci beneen audio.